Du ay kaar, dagg ay tissu, di dajale ay nit. Loolu moo fi des ci nguuru Macky Sall. Waaye bu dajalee ay nit, balaa moom muy jël kàddu sax, boo moytul ñooñu dem seen yoon. Te ñun de mun nañu ànd ak nit ñi ay heure ñuy daw suñu gannaaw te kenn du dem. Kon da ngay xam ni caaxaan bokkul ak dëgg. Lan moo des ci système Macky Sall? Mooy jël ay alkaati, jox leen gànnaay, ne leen dal leen ci kaw seen askan. Loolu du musa am Sénégal. May dellu di woo ñi nga xam ne ñooy takk der yi, ñi nga xam ne ñooy alkaati yi, ndax ñun ak ñoom ñoo dëkk. Kenn ku ne ci ñun, ci sa famille, am nga ci koo xam ne tey alkaati la, takk der la, policier la, militaire la, gendarme la. Bu leen kenn jaral ngeen yëkkati ngànnaay di dal ci seen kaw askan. Macky Sall jaru ko, gàngooram jaru ko. Bu leen ko dara jaral. Naam, da ngeen di def seen liggéey, waaye ci réew mi ngeen dëkk. Lu métti waa réew mi rek métti na leen wala lu ko raw. Alkaati bu ñuy fay 90 000 francs, ne ko 20 000 francs yi dañ koy téye ndax li ngay lekk. Alkaati boobu, coono gu am ci réew mi, moog waa réew mi ñoo ko bokk. Bu leen dara jaral ñu jox leen ay ngànnaay naan leen dal leen ci ndawu Sénégal, daw leen ci, dal leen ci jigéenu Sénégal, dal leen ci intellectuelu Sénégal yi. Bu leen ko dara jaral. Macky Sall, Sénégal deselu ko dara. Jox nañ ko ñaari mandat, jeexal na. Na delloo mbir mi, dem yoonam, te xam ne du moom mooy tànnal Sénégalais yi ku fiy toog. Na génne loolu ci boppam. Ay sama ñi ma wër gisuma ci ku ma doy ak waa opposition ni lañ mel. Déedéet, moom du moom mooy tànnal Sénégalais yi. Sénégalais ñee seet ki leen doy, ki leen soob, niñ ko tànnee woon moom 2012. Sénégalais yi rek ñooy tànn ku leen doy, kenn du leen tànnal. Du moom moo ñuy imposer, moo xam ku jóge ci biiram wala ku jóge ci opposition. Déedéet, ndax moom bi ko Sénégalais yi di tànn, Ablaye Wade imposé wu leen ko. Ne leen ñu ne la il faut nga dalal xelam, il faut nga jox ko ay garantie. Ndax moom dafa joxoon Ablaye Wade ay garantie wala dalal xel? Ak lan la ragal? Ndax koo xam ne nee nañ la am nga immunité boo xam ne am nga malaanu kiiraay boo xam ne lu dul ñu ne lu ñu wax haute trahison, kenn mënalu la dara. Ak lan la ragal? Na yeggali mandaam, organiser élection boo xam ne moom du ci bokk, joxe leen ngay dem yoonam. Système Macky Sall, lan moo ci des? Boo génnee loolu, mooy justice. Justice moo ci des, ndax la jiitu woon yépp nërmeelu na. Yéen Sénégalais yi, xam ngeen ni Macky Sall yónnee woon na ay nit fu ne, ñi nekk ci télé yi, ñi nekk ci rajo yi, ñi nekk ci internet yi, ñi dem ci kilifa diine yi, fu ne ñu dugg fa di def li ñuy wax diabolisation, mooy yàq der. Kii rebelle la, kii ab salafiste la, kii bëggul réew mi, kii nitu fitna la. Loolu yépp dara decu si, ndax tey bu ñu génnoon léegi taxaw ci mbedd mi, ma taxaw, Macky Sall taxaw, askan wi man lay ñëw ànd ak, waaye du ànd ak Macky Sall. Kon loolu nërmeelu na. Ba tey ñu ngi ciy jéem nag, ndax loolu rek a leen dese. Suñu xëyee suba ngoon jot am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Waaye nu ñuy gën a waxee rek, muy gën a leeral, xippiloo Sénégalais yi ci li nga xam ne fa la dëgg.